Bismillah, 24 avril, 14 ci weeri biir yi, 13 Ramadan 1440 hijriya, 7 mai 2020 miladiya. Alxames 13 ci koor gi, alxames 7 fan ci atum jant bi. Tuba ñu ngi jàpp 5h20, jant bi génn 6h42 ci Tuba. Tisbaar ñu ko jël 13h30 ci Tuba, takusaan ñu ko jël 16h30 ci Tuba, timis ñu ko jël 19h25 ci Tuba, gee ñu ko jël 20h36 ci Tuba. Kon boo nekkee Ndakaar da nga yokk ci heure Tuba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci heure Tuba 4 minute, boo nekkee Fatick nga yokk ci heure Tuba 2 minute, Kaolack nga yokk ci heure Tuba 2 minute, Ziguinchor nga yokk ci heure Tuba 2 minute. De Kolda nga nekk dangay wàññi ci heure Tuba 5 minute, Matam nga wàññi ci heure Tuba 5 minute, Tamba nga wàññi ci heure Tuba 8 minute, Louga nga wàññi ci heure Tuba 2 minute, Saint-Louis nga wàññi ci heure Tuba 2 minute. Waaleykum salaam wa rahmatullah.